Daa fekk ne xëy na koom gi nërmeelu, jubanti moom kenn bañu ko xanaa.
Waaw, Pierre Simon Faye, xam nga d'abord ban question ngay posé wu. Ñi voté le Pastef, mais li ñu leen dig ci 10 ans quand même, mais ñii dañoo wax anti impérialiste, ne gan dafi yeeyu béy, andi nationalisme boo xam ne bii nii kenn xamul lu mu doon niru. Li ñu doon wax ñu bëri xam ne mënul nekk. Dañ la ne Sénégal balaa nga fay mën def dara, il faut nga génn CFA, parce que il fallait que wax ju nekk ñu wax ko pour seen waxtaan neex. Mais loolu nañ leen ko laaj. Dañ ñëwoon saa ñu déggee FMI félicité Sénégal dañuy tiit, te nañu wax fa lañ toll ak FMI. D'abord man je crois que loolu noonu rendez-vous la boo xam ne waruñ ko manquer. Il faut que Pastef, li ñu doon wax ci 10 ans, le national populisme qu'il projetait, il faut que nous dise où en sommes-nous. C'est une précondition loolu pour man, je dirais même une exigence reliée à une urgence urgemment urgente. Ñu wax ñu ko quand même, parce que sinon kon dafay mel ni Sénégalais yi leen voteel dañoo jënd jaan ci pax. Et man loolu laa gëm nag, ñi leen voteel dañoo jënd jaan ci pax. Léegi kon lan la? Boo xamul fi nga jëm, da ngay dellu fi nga jógee. Ñu fekk fi plan bi Macky Sall tegoon. Kon ñoom dafa mel ni li Macky Sall doon tabax rek moom la ñuy peinture après. Mais ñu def ba si yàgg far peinture bi sax jafe vraiment, ñu réer après ci seen jeu ñoom après. Boobu ba tey, Pierre Simon, bul fàtte def nañ fi déclaration de politique générale. Bul fàtte génn na ci benn document tuddee ko vision 2050, ne lii mooy xàll bi ñuy jaar ñun pour joyantil koom-koomu Sénégal. Mais bu ñu demee ba si yàgg ne loolu ñuy joyantil sax faf ñu réer ci biir ba naan ay plan de redressement. Kon nag tey il faut ñu arrêté wu, ñu laaj ñu état jox leen un certificat d'incompétence notoire, notable, notifié, notarié, articulé à l'inculture incurable. Ñu wax ñu ko nag ne mënuñu demuñ cëng, demuñu ngaay, xàmmewuñ jànj, xàmmewuñ joor. Il faut que loolu ñu nangu ko ba pare ñu doog continuer, parce que yaakaar nag bu fort moo taxoon ñu fal ko. Léegi nag fii am na yoo xam ne gars yi mënuñ ko toog di xaar de. Gis nga secteur informel bii nii tey mun leen yokk ay taxes yoo xam ne, parce que sénégalais bi déjà il supporte beaucoup de taxes à travers TVA bi, parce que ce sont des taxes indirectes. Am na ko tudd Elimane Pouye, am na nombre tànk ci gouvernement bi, inspecteur impôt la. Moom nee nañu ñun suñ structure fiscale, impôt yi 80 % baadoole ñoom ñoo koy fay. Kon nag mënuñu andi benn structure fiscale boo xam ne bi ci plan de redressement bi loo xam ne nii ronguñu baadoo la day wéy ba tey di siim cerey buur. Il faut que loolu moom ñu andil ñu benn xàll. Mais chiffres yi nga xam ne nag Ousmane Sonko waxoon na ko, waxu daaw boobu ba ren, ba ren ji, mais leeragut. Ñu ne dañoo falsifier chiffre. Nan la ñuy falsifier chiffre? Ndax ñoom finalement dañoo nangu li FMI wax. Donc je crois que loolu lépp noonu ce sont des préconditions yoo xam ne war nañ ci taxaw balaa ñuy nangu plan de redressement.
Li jëm nag ci contrat yi nga xam ne sunu réew def ko signé ci wàllu pétrole, gaz ak mine, waa société civile ñenn ñi jàpp ne dafa jot nag ñu négocier waat contrat yooyee ngir askan wi gën cee mën a gis boppam. Démb la ñu yëkkati kàddu yooyee ci ab ndaje boo xam ne waa F24, plateforme des forces vives de la nation, ñoo ko woote woon fii ci Ndakaaru, ci teewaayu Dame Ndiaye ak Mamadou Ndoye.
Waxtaane waat contrat yi ñeel mbirum pétrole, gaz ak mine bu Sénégal. Lii mooy waxtaan wi dajale woon ñi fare ci société civile te bootu ci kuréel gi di F24.
Maanaam ñun mënuñu nekk cim réew, nekk ay nit ñu ndóol, am ñu jóge fële jël xaalis bi ko di ko dundee. Donc loolu dafa war tax ñu appuyer wu sur population yi. Ñoom ñoo war a jóg ne nguur gi, ngeen bëgg ko ak ngeen bañ ko, lii da ngeen ko war a def.
Ñoom nag nee nañu contrat yi du neex a jubbanti ndax ñi ci boof dañoo am doole.
Àddina bi dafa demee noo xam ne ñi nga xam ne ñoo ëpp alal ci àddina, ñoom ñoo def loi yu bari ba nga xam ne tey bu fekkee da nga bëgg a jël li nga xam ne mooy sa alal nga moom moo ko, dafay am da ngay am jafe-jafe, parce que contrat yi ni ñu koy tëggee mooy dañ koy naan ay stabilité ba nga xam ne boo ko bëggee laal rek, ay ñi koy arbitrer, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy juge yi, ñu nga à l'international.
Waaye nag nee nañu lu ne war na leen koo jaral, ndax fi nga xam ne fi la pétrole, gaz ba ci mine bi am, daanaka boo xoolee ña fa nekk dund ak weer yàlla la ñu dund.
Boo demee ICS wala nga dem GCO, population yi amuñu ndox, ñii ñu ngi am ay pollution yu leen di gaañ ci seen santé, te amuñu ay hôpitaux yu baax.
Ñoom nag nee nañu ngir ñu indiwaat ay joyante ci contrat yooyu lay faw nag ñu amal ay waxtaan yu yaatu yoo xam ne yii ñëpp ñi nga xam ne seen xel dafa màcc ci wàll wi ñu boole leen ci.
Mamadou Fofana, dafa mel ni waa société civile ñenn ñi dañoo jàpp sax ne xëy na taxawaay bi ñu waroon a am ci mbirum exploitation mine yeeg yooyu ba léegi taxawaay boobu des na.
Waaw, xam nga concept de local content, ñu koy wax contenu local au Sénégal, dafa nekk loo xam te ne nii tey moom la société civile bi di rappeler njëriñ bi ak solo si nga xam te ne nii war nañ ci war a mën a bàyyi xel, parce que contenu local boobu noonu dañoo bañ ba dafa am direction boo xam ne moom moo ko yor au niveau national, parce que gis nañ ne Évidemment, effectivement, ñi nga xam ne ñoo nekk di exploiter mine yi, ñi ci ëpp bërëb ya ñuy nekk, askan wa ñooy gën a sonn, ñooy gën a lot, ñooy gën a ndóol. Bu feebar jotee ñooy feebar te amuñu ci benn retombée. Effectivement, il fallait kon ñu am politique, un outil de politique publique boo xam te ne nii tey mooy permettre pour les retombées yi nga xamante ne nii mi ngi fay am ak l'exploitation bien sûr des mines wala wàllum hydrocarbures, mais askan bi ci boppam gis ci boppam, ñuy mën di ci main d'œuvre bi di fa mën a liggéey, di ci daan seen doole, di mën di développer foofu nga xam, moo xam région la, moo xam département la, moo xam commune la, moo xam lu mu mënti doon, ñu mën ci gis seen bopp ci wàllum koom-koom, ci wàllum lépp lu mu mënti doon. Donc loolu moom moo indi wàllum contenu local bi. Effectivement, am na ci yoo xamante ne nii yenn contrat yoo xamante ne nii en terme de retombées mën nga gis ne que ne gox ba nga xamante ne nii foofee nañ nekk di exploiter mine bi wala hydrocarbure, gox boobu noonu retombées yi daanaka profité wu ci bu baax. Effectivement, loolu moom moo tax ñu naan nañu renégocier justement ces contrats là, bu ko defee gox ba gën ci mën a gis boppam. Mais loolu moom mooy dëgg, parce que nag sawaay mënuñu am contraste boo xamante ne nii sawaay mu di ne entreprise ba fa mu nekk di fa liggéey mooy am koom-koom, mais ña dëkk dëkkaan na nekk foofu noonu, ña dëkk ca gox ba, xale yi, mag ñi, ndaw ñi, du dara loo xam ne am nañ ko ci en terme de retombées, du poste de santé, du école, du dara lu baax loo xamante ne nii gox ba am nañ ko. Donc loolu nekk na loo xamante ne nii dañ leen ci encourager et tey jii nii état bi war na ci gën a dugal loxoom pour que les collectivités territoriales, bien sûr avec le contenu local, ñu ci gën di mën di am xaalis boo xamante ne ni bien sûr dina leen di mën a dimbali ñuy gën a développer seen gox. Et loolu pour mu am, évidemment il faudrait que ñu négocier ay contrat, ñu xool ko bu baax, mu mën a nekk profit wu tey jii nii askan wu fa dëkk, mais tamit ñu encadrer ko de telle sorte que xaalis boobu tam bu duggee ci mairie bi, maire yi duñ ko jël ñoom it di ci guddaandaat ak ndaataatalax lekk xaalis ba bàyyi askan wi nga xam te ne nii ñoom ñooy subir daanaka li ci ëpp ci jafe-jafe yi.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Fofana, jërëjëf Thierno Diop, ma yeewi leen.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Fofana, ba ci kanam tës, Thierno ba suba bu soobee Yàlla. Jërëjëf. Ñu waxati ci xibaar yi ba léegi ak ñi nga xam ne dañoo jëloon seen xaalis épargné ko ci poste, waaye ne boobaak léegi daal ay at a ngi nii mënuñ cee jot, wala buñ ci jotee it ay jafe-jafe la. Ñu bëri nekk ci situation ci jamono ji ndax soxla jamono wala bokk jamono tënk leen, waaye saa yu ñu demee poste ñu gàntal leen. Démb nag delluwaat nañ fa, amal fa benn rassemblement de protestation ngir sàkku ndimbal ci kilifa yi. Reportage yu Tidiane Diallo ak Abdou Malick Thioune.
Ñii dencoon xaalis fale ca poste ba léegi mënuñu jot seen koppar, suñu sukkandikoo ci collectif bi.
Delloo sunu ay xaalis, seen jëf yu bon yi ñu doon bañ ca régime bee, ñu ñëw ndekete régime bi ñu am ci ñoom yaakaar, ndekete dafa mel ne daanaka benn la.
Ñoom nag ñu ngi ñu xamal bari na ci ñoom génn nañu àdduna ndax amuñu ay moyens.
Nit woowu ne la sama papa wàññeeku na, xaalisam ba ca poste nag, sama yaay wàññeeku na ba léegi nii. Am na ku may woo mun ma dama hospitalisé woon boobu ba léegi, maa ngi koy woo, sama gars yi mën nañ ma seede, boobaak léegi kenn déggu ko. Bi ma ko waxee mun ma dama feebaroon ba hospitalisé, amul xaalis bu mu fajoo, xaalisam a ngi fii ci poste.
Léegi nag dañoo bëgg kilifa yi jël ay mesures ngir régler seen situation bi.
Kon nag ñuy ñaan autorités yi ñu ñëw ni mu gën a gaawe, dimbali ñu ngir Yàlla, delloo nu suñu xaalis mu gën a gaawe.
Profite nañu tey ci rassemblement bu ñu doon amal tey fale ca buntu direction générale de la poste ngir interpeller directeur général bu caisse de dépôt et de consignation ngir xamal ko na débloquer xaalis bi.
Leen ci wàllu tàggat yaram ak Sénégal mi nga xam ne am na ndam naka démb ci kanamu Rwanda ci Afrobasket bi ñu jagleel jigéen ñi te ñu koy amal ci jamono ji ca Côte d'Ivoire. Sénégal doon jongante match de barrage ngir seet ndax dina yegg quart de finale wala déet. Quart de finale googe mën na mujjee na am paasam ginnaaw bi mu gañee waa Rwanda 80 poñ ci 37. Match ba amee woon ca Palais des Sports bu Treichville ca Abidjan. Kon gaynde jigéen ñi de lañ leen xamee woon mujjee nañ ko def, ndax ne match bu am solo la ñu def ci kanam waa Rwanda. Daanaka waa Rwanda dañ leen a seen rek, mujjewuñ leen gis. Waaye tey jii nag beneen équipe la ñu am, équipe nationale bu jigéen ñi ci wàllu basket, ndax réew mi organisé di Côte d'Ivoire ñoom lay dajal tey jii ci wàllu quart de finale. Match bi 18h lay doon, te bu ñu seetloo ci gëstukat yi ne match bi du yomb. Lii nekkoon xibaar yi nga xam ne moom lañ leen indiloon nag tey jii ci suba si. Di leen gërëm, di leen sant. Ci kanam beneen équipe waa Subateel fas yéene gungewaat leen ci wàllu programme. Ñun nag fii la ñuy yemandi, waaye laata ñuy dem, li gën a fës ci yéenekaay yi tey jii suba si, ñu ànd ceeg Mantoulaye Thioub Ndoye. Ñu yendu jàmm.